Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien, ñu xëy fekk fa Mamadou Diop Decroix, daan nay wax ne reddition des comptes lu jaadu la ci am réew, ndax bu ñu la dénkee war ngaa leeral li ñu la dénkoon nan nga ko yore woon. Nee na dafa bokk ci bonne gouvernance, te nag du lu bees ci réew mi, ndax Abdou Diouf taxawaloon nañ fi kër yi. Bu dee Abdoulaye Wade bi mu dikkee doon na audité, Macky Sall ñëw na dekkal fi kër yi, jëlu toll ci 25, wax ne ñoom la ñu topp fa mu mujjee ñëpp ko xam, Karim Wade lañ ci jàpp. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien, moom Mamadou Diop Decroix daan nay wax ne lu jëm ci wàllum reddition des comptes bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye jamono ji daan na koy sumboo, dina wutal lool ak yi nga xam ne moo fi doon am, ndax bu dee bii adduna bi dafa sopparñi ko léegi, ñëpp yeewu ak réseaux sociaux yi ak internet bi ak exigence yi nga xam ne jamono ji moom la askan wi di sàkko. Te jamono ji gis nañu ne ñi ñu dénk réew mi taxaw nañu ngir reddition des comptes, maanaam kenn ku nekk leeral mbir yi. Te nag fi ñu ko doon jaarale ngir leeral ay mbir wuute na tamit ak pôle judiciaire financier bi nga xam ne maanaam mën naa respecter sa àq ak sa yelleef, teewul lu mu bëgg a leeral dina ko leeral. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañuy xibaar naan ñu 1960 bi Sénégal amee indépendance ak léegi, lu toll ci 11 ci député la ñu dindi seen malaanu kiiraay. Abdou Diouf, benn député la ñu dindi woon immunité parlementaire am. Bu dee ci nguurug Abdoulaye Wade, benn député la ñu dindi woon immunité parlementaire am. Bu dee nag Macky Sall, lu toll ci juróom-ñetti député la ñu dindi seen immunité parlementaire. Bu dee président Bassirou Diomaye Faye bii doog di toog, benn député la ñu dindeegun immunité parlementaire am, muy Farba Ngom. Yéen kay gi de Les Échos nee na nag Macky Sall ci boppam moo jël raw gàddu gi, maanaam record bi Macky Sall moo ko jël, ndax bu doon am match de football la, ñu ne Macky Sall moo jël coupe bi, ndax ci nguurug Macky Sall gi juróom-ñett ñoo xam ne dindi nañu seen malaanu kiiraay. Yéen kaay gi de L'As xëy duñu xibaar naa ñu ñenn ci farandooy Farba Ngom yi doon nañu amal manifestation ci diwaanu Paris la France. Yéen kaay gi di Sud Quotidien, ñu xëy fekk fa professeur Maurice Soudieck Dione, xelam màcc jëm ci wàllum yoon, daan nay wax ne procédure bi nga xam ne def nañ ko ci Farba Ngom ci lu jëm ci levée immunité parlementaire am, amul benn yoon boo xam ne jalgate nañ ci yoon, lépp la ñu respecté. Daan nay wax tamit lu jëm ci wàllum détournement alalu askan wi, daan nay wax ne loolee nag li ci yoon wax mooy procureur bi bu sàkkoo am mandat dépôt obligatoire la. Yéen kay gi délibération xëy dañu xibaar naan ñu Tabaski Ngom mi nga xam ne mandat nañ ko dépôt di ko tuumaal lu jëm ci wàllum luubal alalu askan wi, ñi nga xam ne nag ñooy enquêteurs yi waa dikk ba léegi bàyyeeguñu ko, ndax dem nañu këram. Bi ñu demee këram nag, fekk nañu fa titre foncier boo xam ne ci turam la nekk, fekk nañ fa tamit ay bail yoo xamante ni ci turam la nekk, fekk nañu fa ay facture société. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi, ñoom nag jamono ji saisir nañ ñi nga xam ne ñooy banque yi ngir nag ñu xool Tabaski Ngom yan compte la am ak yan xaalis la ñu jokkalante. Waaye tamit saisir nañ ñi nga xam ne ñoo yor wàllum foncier ngir na xool yan terrain la amee. Jokkoo nañu tamit ak ñi nga xam ne ñoo yor direction des transports ngir na xool Tabaski Ngom yan oto moo nekk ci turam. Yéen kay gi nee na juge d'instruction bi nag bu demee ba gën a xóotal mbir mi, Moustapha Diop député bu muy tuule dinañu dindi immunité parlementaire am. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu PUR jamono ji ma ngi ci ab crise, ndax kuréel gi nga xam ne moo ëmb responsable yi ak militants yi ak sympathisants yi, ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax doxalinu secrétaire général bi di Cheikh Tidiane Youma. Li ñuy sàkku jamono ji sax moo ñu dàq ko, ndax ñoom nee nañu Cheikh Tidiane Youma dafay saboté ba pare ci ay manipulation ci la nekk. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Cheikh Tidiane Youm bu ngeen xëyee dégg ñu ne dàq nañu ko ci parti PUR, bu mu leen bett. Yéen kay gi de Les Échos ñu xëy fekk fa Bokar Jongo bu APR, daan nay wax ne APR jamono ji dara doxul, demul ci nga dikkul mbay laar, ay benn benn xarit jamono ji ñoo yor APR, maanaam di buum di buumi di génn ay communiqué ci turu secrétariat bi, te secrétariat bi dajoowul, responsable yu bare bari dañoo ragal, jamono ji ñoom ñëpp ñoo làqatoo ne pata pataaral. Waaye nag parti bi di APR kenn munta nekk ci bitim réew ba pare di ko doxal. Kàddu yooyu Macky Sall moo ko mooma. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naa ñu lu jëm ci wàllum politique, bëri na ñoo xam ne métier la ñu ko def, ndax politique jamono ji maanaam moo gën a gaaw ngir nag mën a am alal. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy wax ci escroquerie foncière boo xam ne am na ci diwaanu Sédhiou, am na lu toll ci juróom benn ci njaboot yoo xam ne ñoo tuumal ancien ministre Mamadou Lamine Keita ne moo teg loxo, moo ngar dajjo lu toll ci 185 hectares yoo xam ne ñoom nee nañu seen suuf la, te nag jamono ji li ñu sàkko mooy jotaat ci seen suuf. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañuy xibaar naa ñu njiitul Mouvement des entreprises du Sénégal di président Mbagnick Diop ak njiitul FONGIP di madame Ndeye Fatou Mbodj amal nañu ab rencontre, maanaam amal nañu am ndaje moo xam ne la ñu fa doon waxtaanee bokk na ci lu jëm ci wàllum développement entreprise sénégalaise ak lu jëm ci wàllum financement petite ak moyenne entreprise yi ak petite ak moyenne industrie yi. Président Mbagnick Diop daan nay rafetlu bu baax a baax coopération bi nga xam ne moo dox diggante MEDES ak FONGIP. Ñi nga xam ne nag ñooy waa FONGIP, ñoom jamono ji pare nañu ngir daal di gunge ngir accompagner entreprise yi. Waxtaan wi nga xam ne ñaari institution yi doon nañu ko waxtaan muy MEDES ak FONGIP daan nay jëm ci promotion secteur stratégique yi. Ñaari institution yi taxaw nañu ngir liggéey ensemble ngir nag mën a jàppale entreprise yi nga xam ne ñoo bootu ci kuréel gii di MEDES. Yéen kaay gi di Source xëy duñu xibaar naan ñu militant Pastef bii di Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu dóor.
Balu fetal ci manifestation 2023 ci Parcelles Assainies, mujjee na ñàkk bakkanam ginnaaw ñetti opération yoo xam ne daan na koy def. Ajuma ji ñu génn la ñàkk bakkanam, bàyyi na fi soxna ak benn doom. Yéen kaay gi de la Tribune xëy wax ci màggalu Kazu Rajab gi. Tey ji la ñuy màggal Serigne Fallou ci diwaanu Touba, ñaareelu xalifa Cheikh Amadou Bamba. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar ni premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko démb ma ngi woon ci Touba ngir ziyaare njabootug Serigne Fallou gi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo doon ngénte ni ki démb ci palais ba. Ñaareel la moo am doom di soxna Absa Faye. Démb la woon ngénte li, doom ji yaayu Ousmane Sonko la ñu ko tuddee. Yaayu Ousmane Sonko la président Bassirou Diomaye Faye tuddee doom ji, soxna Khady Mosane Faye. Journal bi nee na Ousmane Sonko daan nay jaajëfal bu baax a baax président Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag loolee journal bi di L'Observateur nee na li muy firndeel mooy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, seen diggante romb na politique. Réew mi Quotidien na ko Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.